Waaw, gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, dañu naan jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou moom mi ñu fi boole. Ñi nga xamante ne maam tey ñoo nekk waa fédération sant Serigne Saliou Mbacké, nekk daara joo xamante ne nekkatul lu ñuy présenté fii ci Sénégal ak la ko wër. Daanaka ñuy waajal seen tukki nemmeeku, ñu jàpp ko samedi le 7 août. Gannaaw bañ ci amee ndigal mu jaare ko sëñ Cheikh Saliou, mu daal koy yóbbu ci sëñ Mame Sall. Daanaka ñi nga xamante maam ñoom nekk waa fédération sant Serigne Saliou Mbacké, ñu war a def ay jaayante yam solo, lu ci mel ni mburaake, daanaka moo nekk ni sama ginnaaw, ak lii nga xamante maam moo nekk ay beñe, ak lu ci mel ni maanaam moo nekk ay dëwlin, ak bépp jumtukaay boo xamante ni ndongoy Serigne Saliou dañu koy yittewoo. Daanaka fédération sant Serigne Saliou Mbacké mën nañu wax ni jot nañ kaa jaayante. Daanaka boo xoolee mbooloo bi, ñu ci bëree bëri ñu ngi koy teewe. Am na soxna su may seen si nag, xanaa ma am question yu ma ko jot a laaj. Soxna si, tur bi naka la? Soxna Biba, ñu ngi lay ziar baax, di la jox sa wàcc waay, naan la baa yaa ngi am tawfiq.
Sant bu baax, alhamdulilah.
Waaw, gannaaw ba ñu sante Yàlla nag, ñu ngi santaat Serigne Saliou Mbacke bu baax a baax a baax a baax a baax, moom mi ñu boole si liggéeyam bii nii, liggéeyam bu sell bii nii.
Gisee liggéeyu fédération sant Serigne Saliou Mbacké, rawatina tukki nemmeeku bi ngeen waajal, ngeen jàpp ko samedi le 7 août 2021, naka ngeen ko waajalee?
Waaw, waajal nañ ko moom waajal bu am solo. Feeg ñaay 3 weer si ginnaaw ñu ngi koy waaj boobu ba léegi, te it xawoon naa bëri jafe-jafe lool, waaye santaat nañ suñu borom, doolaat santaat sëriñ bu baax a baax, ndax it lépp luñ si mébétoon rek am nañ lu kawe suñu njort. Waaw, ànd nañ ko it mbokk taalibe yu am paseef, waaw, ñu wax ñu am gëm-gëm ak pas-pas, te jàpp nañ it loolu moo àggal fii tey liggéey bi ba lépp daal di jàppandi. Waaw, niñ ko waajalee nag mu am na solo loolu, wax dëgg fa Yàlla, ndax liggéey nañ ko ci liggéey bu anam bu sell, waaw, ci xam-xam tamit bu sell, ci jëfin bu sell daal. Kon it suñu xel, suñu xol sedd na ci loolu tamit, te it suñu xel gën na cee dal. Xanaa di ñaan sëriñ bi nangul ñu lépp ñu xam ne jëf nañ ko rek, incha Allah.
Waaw, macha Allah, ginnaaw bu ñu santee Yàlla, jullit Sëriñ bi, dañuy sant Serigne Saliou Mbacké, ndax lii lépp moom la, moo ñu kàttanal, ndax ñun mënuñu dara. Boo gisee ñun ñëpp ay ndaw lañ, ñu ngi ko tàmbali dimanche, tey lépp taw féexe na, macha Allah. Moo ngi nii suñu ginnaaw, liggéey bi lépp yemb na te lépp moom la. Kon dañ koy dellu sant Yàlla, dimbali ñu, kàttanal ñu ba chaque année ñu koy mën a def, incha Allah, ñëpp di ko teewee te kenn bañ kaa wute.
Si liggéeyam bii nii, liggéeyam bu sell bii nii, waaw, ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax a baax, ndax lii nii ñu ngi ko tàmbalee amaana yàgg na. Waaw, ndax nekkul loo xam ne liggéeyu benn fan la ñu, waaw, nekkul loo xam ne liggéeyu benn fan la. Waaw, ndax jëwriñ yi ñoom ñëpp ñoo si ñëwoon jàppale ñu. Waaw, ñu ngi sant ñëpp ñu si teew. Waaw, di gërëm jëwriñ yu mag yi, waaw, du ci mel ni jëwriñ Massamba tamit, waaw, macha Allah, sonn na ci liggéey bi lool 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 lool. Waaw, ñu ci mel ni jëwriñ sëñ Dame, waaw, kenn du ñoom, ñoom ñëpp sonn nañ ci liggéey gi, ay sëriñ Bas, waaw, gars yi daal boo limee da ngay juum, macha Allah. Gars yi daal, en tout cas daal, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla gën ñoo kàttanal, may ñu jàmm, defal ñu sutura ak dooley poos. Waaw, di ko sàkku nag ci sëriñ bi. Waaw, di naan fas nañ ko ci nag, fas nañ ko ci liggéey gi, ndax nee nañ liggéey gii nii ñuy liggéey, lépp lu ci waay fas rek, ren di déwén di nga ci gis yokkute, te ñun yokkute ak jëfal Serigne Saliou képp moo tax ñuy liggéey. Waaw, ñu ngi santaat bu baax a baax a baax jëwriñ yi, di ko delee ci jëwriñ si suñu président jëwriñ Guèye Thiam, di président zone nationale ak internationale, ñu ngi ko ciy sant tamit bu baax a baax a baax. Waaw, di ko santaat bu baax a baax ak suñu soxna yi ñu ñëwoon di ñu jàppale ci liggéey gi tamit. Waaw, macha Allah.
Daanaka kàddu yi rafet na lool lool lool, waaye gis nañ suñu ginnaaw ngeen fàggu lu ci mel ni mburaake ak lu ci mel ni beñe ak ay omo ba ci saabu ba ci diwlin gu bëree bëri, gis nañ ngeen takku ko. Naka ngeen ko doon waajalee durant événement bi yëpp, ak kañ ngeen commencé liggéey bi? Ndax lii dafa mel ni nekkul liggéeyu benn fan. Naka ngeen ko doon waajalee période boobu yëpp?
Ah, nekkul liggéey benn fan, comme ni ngeen ko gisee nii, préparé nañ ko ay weer. Mën naa ne sax tukki nemmeeku daaw bañ ci lendemain bi lañ ko tàmbalee préparé, ndax ñun moom mooy suñu événement, ndax Serigne Saliou amul lu dul ndongaam yi, kon ñun tamit amuñu lu dul ndongaam yi, dañ ko koy fonkal bu baax a baax. Góor Yàlla yeeg soxna yi nag ñëpp jàpp nañ ci, surtout góor Yàlla yi nekkoon nañ ci terrain bi, macha Allah, bàyyiwuñ benn yoon ba li yëpp mën a yemb. Kon gàcce ngaalaama ñoom.
Liggéey bi de ñu ngi ko tàmbali woon depuis dimanche, tey la war a nekk, tey la am 6 fan ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci liggéey bi. Dimanche ba tey ci àjjuma bi la liggéey bi di door a mat. Te it ñu defoon ko ci ay section, ñi nga xam ne ñoo yor section mburaake bi, ak ñi nga xam ne ñoo yor section beñe bi, ak ñi nga xam ne it ñoo yor section cuisine bi, mooy ñi nga xam ne ñooy togg xéewal yi nga xam ne moom la gars yi liggéey di toggee. Ñu jëloon soxna yi féetal leen ci wàllum lay bi ci côté mburaake bi, jël góor Yàlla yi féetal leen wàllu dëbb bi, nga xam ne dañ doon daw jaxasoo soxna yi góor Yàlla yi ci bokkandoo di liggéey. Doon dañ ko moytu, te it am nañ suñu satisfaction à 99 %, mun nañu wax ni am nañ ko ci. Même ci wàllu beñe it, bu góor Yàlla yi defaree pat bi ba pare it, dañuy jox soxna yi ñoom ñu daal di saaf. Te it Encore foofu tamit am nañ fa satisfaction daal. Waaw, comme ni ñu waxee léegi rek, ñaan sëriñ mi nangu lépp rek, waaw, gën a sellal lépp ak Sëriñ Tuubaa xasida yi.
Ah, macha Allah, jëwriñ sëñ Dame Diop, ñu ngi rafetlu kàddu yi, di ñaan Serigne Saliou may ñu dégg ak topp, te lépp loo xamante ni jëf ngeen ko ci ndongaam yi rek, Serigne Saliou nangul leen ko ci barkeb Cheikhouna Cheikh Ahmadou Bamba, yaakaar yi jaam ñëpp. Dinaa la jërëjëf jëwriñ, sëñ borom teg leen si yoonu jàmm, macha Allah.
Asalaamaaleykum mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen joxit seen wàccuwaay mat sëkk. Di naan jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, jërëjëfati Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké. Tey fédération sant Serigne Saliou Mbacké ñëwoon fii ci barab bu sell bu tedd bii di Xelkom, mu dëppoog ñaareelu édition yi nga xam ne ni chaque année ñu ngi koy amal fii ci barab bu tedd bi bu sell bi di Xelkom, mu di tukki nemmeeku ndongo daara yi. Tey ñu taxawoo ci taxaw bu am solo, macha Allah, di koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam naa duñ def lenn lu dul interviewé, xool mbokku taalibe yi, ku ci nekk ñu laaj la sa taxawaay ci bis bi ak it naka nga ko waajalee, macha Allah rabi. Kon it duñ def lenn lu dul jàll rek ci mbokku taalibe yi, kuñ ci dajal rek tàllal la suñu micro nga wax ñu incha Allahu rabi naka nga taxawoo bis bi nga xam ne moom maa ngi koy fàttali mooy ñaareelu édition wu tukki nemmeeku ndongo yi nga xam ne ni mooy ndongo yi Sëñ Saliou yi ñuy seet si di fédération sant Serigne Saliou Mbacké amal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey ñu ngi feggoog fii kii nga xam ne nii moom mooy jëwriñ Pa Omar, di ko jàmbaare lool ci liggéey bi, ku am Pastef lool ci liggéey bi. Pa Omar, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar murit ba yaa ngi am tawfeex.
Alhamdulilah. Pa Omar, bëggoon nañu xam ci ban zone nga bokk ak it lan moo ci sa taxawaay ci zone boobee.
Macha Allah, ci kaw loolu ñu ngi lay ziar bu baax, di ziar mbokkum taalibe yëpp, di santaat jëmmi sëriñ bi nga xamante ne ni moo ñu fi boole. Comme ni nga ko waxee rek, ñun moom saa borom mu ngi dogal ñu ngi wéyale liggéey bi fu ci mel ni zone Bawal, fu ci mel ni Diourbel ak li ko wér. Waaw, côté wet googu daal la ñu féete.
Serigne Saliou de mi ngi bokkee ci fédération sant Serigne Saliou, féetewoo sonu Touba ak Mbacké. Waaw, nekk tamit secrétaire, en plus tamit nekkaale communication. Waaw, nekk koo xam ne ab ndongo la tamit, loo xam ne daanaka doole ji bëriwul, xam-xam bi bëriwul, waaye sëriñ bi moom mooy kattanal te moom mooy dimbale. Amaana moom moo ñu dimbale bañ ciy nuru dara ca doonuñu dara, ndax ñun ñëpp sëriñ bi moo ñuy dimbale rek di ñu gàttandu, waaye daanaka matuñ dara te sax duñu dara, waaye daal lu ñu dugg rek sëriñ bi dina ñu ci gàttandu te kattanal ñu ci. Amaana loolu rek moo tax, waaye ay ndongo daal lañ ñu xeeboo xeebu ci liggéey bi.
Ñuy fàttali ne tey mooy ñaareelu édition nga xam ne ni fédération sant Serigne Saliou Mbacké mi ngi ciy amal tukki nemmeeku ndongoy daara Serigne Saliou yi. Tey naka nga ko gisee bés bi, préparation bi ba tey jii nii, taxawaay beeg mbokku taalibe Pastef giñ ci def ak waaw liggéey gu am solo daal biñ ci wëyal.
Waaw, loolu macha Allah, jëwriñ Gueye, boo ko waxee, boo ma ko laajee damay mujj delloowaale laaj bi sax, ndax lépp sant lay doon.
Waaw, loolu moom Gueye dañuy wax di jërëjëf Serigne Saliou rek. Waaw, di dellu di wax jërëjëf Serigne Saliou, di wax jërëjëf Serigne Saliou, ndax kat moom de moom dañoo kattanal lool, dañoo dimbali lool, dañoo dooleel lool, ba lu nu dugg mu sottal ko.
Amaana nag li ñuy wax naan Sëñ Tuubaa boo koy liggéeyal dafay jël li nga xamante ne ni mooy coono wa wàcce la ak bànneex gi, te tamit lum la yen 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 bi lu mu diis diis, doomi aadama yi ñoom ñooy gis diis bi, waaye moom dafa koy woyofal ba mu woyof. Ci kaw loolu noonu la ñuy jaare comme ni nga ko waxee, amaana wàccaay bi, liggéey bi, lépp lu mu ci mënti doon du liggéeyu kenn nit, liggéeyu mbooloo la. Waaye mbooloo wi de kenn ku ci nekk da ngay xintawoo, kenn ku ci nekk da ngay jaayante ngir lan? Ngir liggéey bi bañ a laal suuf. Loolu noonu nag amaana mën nañoo misaal ne du ci ñun, ndax yaakaar naa naal wu kawe wi ak liggéey bu sell wi, waxuma la ñun, waaye suñuy doom ba ci suñuy sëtaat amaana mënoon nañoo jaar te du ñu def liggéey bu mel nii. Kon nag bu ñu sëriñ bi tànn ci tànn waaya boole ñu ci, dañuy sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax, di wax nag maam lépp ay tawféex la, lépp ay sant la, ndax ñun moom ndigal la ñuy xaar, ndigal li bàyyeekoo ci kilifa gi di wàcc si yéen, di rot ci ñun. Saay suñu ko jotee nag du ñu xool naaj na wala sedd na wala sax maanaam tàng mu ngay taw, ci noonu la ñuy jaaree rek di wéyee ndigal li mooy lépp bak Sëñ Tuubaa.
Waaye bu ndigal taxawee, sëriñ bi joxe ndigal ñu war caa jëm, sunu bakkan la ñuy tay la, te képp koo xam ne nii ndar ngaa dox suñu digganteeg loolu noonu, maam sa kaw la ñuy jaar jàll, ndax ñun buñ sëriñ bi bu joxee ndigal rek ci loolu rek la ñuy jëm, te jàpp na ne li ñu sëriñ bi tànnal rek jamono ju ne loolu rek moom moo gën. Waaw, moo tax dañuy loolu moom ak cant dong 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 képp lañ ciy dolli, di cant di Sëriñ Saliou, di wax ne daal ci ak cant la ñuy nekk. Ak cant nag Cheikh Béthio daa am lu mu ci waxoon, daa waxoon ne cant bu nuruwut puugare rek matul, moo tax ñuy cant di doxee nii, waaye sunu lépp Serigne Saliou la, te lu ñuy jëf ci sëriñ bi lañ koy delloo, te lépp lu ñuy jëf sëriñ bi képp a tax. Suñuy jëf séedee luñ ko kenn, Masamba gis ko wala ma Demba gis ko, fu mu mën a nekk sëriñ bi képp lañ koy seedeel, te xam na ne moom am na fay, te wallahi tey la tàmbalee ñun.
Di jëwriñ comme ni nga ko waxee, bokk ci zone Bawol, muy kàddu yu am solo, di kàddu yu soññe yoo xam ne war nañ ci wékku bu baax a baax a baax, te it di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaye Pa Omar, suñu dernier laaj day doon tey lan nga yëg ba nga dugg see biir Xelcom, gis ndongoy Sëñ Saliou yi, gis mbooloo mi, gis maanaam ay mbir yu taw féexe yoo xam ne de moom daal ëpp moom kenn sax musu mu nee su koo wax. Tey lan nga yëg, Pa Omar?
Waa, yëg-yëg gi de dafay doon la nga xamante ne ni rek mooy comme ni nga ko waxee, ndax boo seetloo kenn ku ci nekk boo xoolee sa morom li ngay njëkk a gis ci moom ay mooy ay bëñam. Loolu noonu nag sëriñ bi daf kaa waxoon ci ay muritam ba nga xamante ne dafa dëggal te sellal, muy kenn ku ci nekk dafay bëgg moroomam ba sax du ko gëmee, te mu dëgg ci ñun nag, te mu doon lu sell ci ñun, ndax yow umpale woone bu dul lii sax gis nga sëriñ bi ndimbal lim ñu defal, gim ñu defal, jaxasoo gi muy mbokk ga nga xamante ne mbokkub sëriñ bi la, mais du doon mbokkub deret.
Waaye bu ñëwee fii fekk fi tuut tànk yi tamit dañ ci suñu xol dañ ciy seet daal, dañ ci ak cant dong dong la ñuy dolli, ndax ñun ñëpp fi leen bëggoon a nekk, ñun ñëpp ci lii leen bëggoon a nekk. Comme ñoom suñu borom bu leen taw feexee, ñun it sëriñ bi taw feexee, ndax sëñ Saliou da daan wax ne ay dongaam xëjuñ ci ay daaraam. Kon nag ñun ñëpp mën nañ ne ci njabootug Serigne Saliou la ñu bokk.
Te Serigne Saliou Mbacke mi nga xamante ne ni moom la ñu jaayante ne moom la ñu fas yéenee liggéeyal, daf doon wax naan bokk gi nga xamante ne nii moom ngeen bokk sëriñ bi mooy doon bokk nga xam ne bokk gu gën a kawe mbokk deret gi nga xamante ne moom ngeen bokk. Te saa si nekk li ma koy waxee rek, bëgg liggéeyal sëriñ bi ak am yéenee liggéeyal sëñ bi ak sëñ bi liggéey loola bokkut. Man nag li ma gëm muy fédération sant Sëñ Saliou Mbacke, sëriñ bi daf ñoo nam ma liggéeyloo te sañ ñu koo bañ, mooy lii nii. Foofu daal laay daanee kàddu gi di la wax rek mbégte rek, bég rek, maanaam ay mbégte yu kawe rek war na yàlla ya nga xamante ne ni làmmiñ lottu na ci yëkkati ko, làmmiñ mënu koo yëkkati, xol moo koy yëg. Waaw, loolu xol moo koy yëg. Di ñaan rek jëmi Sëñ Tuubaa gi yal na nu kattanal bu baax a baax a baax, maanaam kattanal ñu ci lépp, tawfeexee ñu ci lépp ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Bég nañu lool Fall.
Xol bu sedd lool lañ fi ñëwee. Waaw, tey ñaan rek suñ borom kattanal ñu ni ma ko waxee rek, kattanal ñu lool ba lii li ñu leen koy defal tey di ñaareelu yoon ñu fi ñëw, ñu ko fi ñëw di ko fi ñëw ba ñuy ànd ak suñuy sët di ko fi ñëw. Waaw, loolu rek moom mooy sant gi. Serigne Saliou mi ñu tudd nag moom du ñàkk ñu daal di koy sant.
Donte ne mun ñoo sant sax ba jot ko, waaye ñu góorgóorlu rek ba lim nu defal nu gore. Ni ñuy goree nag mooy fu ñu toll rek ñuy xool lim ñuy digal nu di ko def, noonu rek lan mën a goree. Fexe daal fu mu joxoñ ñu jëm foofu, fu mu ne bu leen fa jaar, lu fa xeetoo sax buñ ko laal. Loolu rek moom mooy kii bi. Di sant tamit bala maa jeexal jëwriñ yéen ñi nga xam ne yéenay suñuy jëwriñ, muy Mouhamadou Gueye Thiam, muy jëwriñ Massamba, muy jëwriñ Sohaibou ak ñoom Pa Omar ñi nekkat ci yeneen zone yi yëpp. Mboolem zone yi bu ma limee damay juum, waaye su ma la tuddee yow Mouhamadou Gueye Thiam rek tudd naa tur yooyu yëpp tàbbi na ci biir, ci taxawaay bi, ci pëstéef gi, ci bëgg gi, waaye gi nga gunge gi ngeen ñu gunge ba lu mën a xewul ak lu mu métti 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 di ngeen ñu ciy joxoñ ba maam luñ ñu tegoo rek maam xol bu set lay doon. Tey loolu seen passif ak seen ubbeeku, seen nungoo diglu nit ñi, loolu képp moo ko waral. Daal ñu ngi sant daal di wax ne xol bu sedd képp lañ am. Waaw, cant Serigne Saliou, cant Serigne Saliou, cant Serigne Saliou, maam lépp daal ci ak cant képp lay dellu waaw.
Macha Allah, kon it ñuy sant sëñ Saliou, delloo santati Serigne Saliou, di sant moom it sëñ Saliou Mbaye mi nga xam ne ni moo ma ko wax. Macha Allah, kon it duñ def lenn rek lu dul jeexaat ci mbokku taalibe yi. Moom kenn ku wax rek daanaka day wax ak mbokku taalibe yëpp, day wax ak mboolee zone. Macha Allah, kon it duñu def nenn lu dul xoolaat ci mbokku taalibe yi ki nga xam ne ni dañ koy tàllalaat suñu micro mu wax ñu taxawaayam ci bis bi ak it naka la jàngatee bis bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi feggowaat fii suñu benn mbokk soxna moom féetee ci zone Diourbel, ñuy muy wuyoo ci turu Soxna Bintu Ngom. Soxna Bintu, ñu ngi lay nuyu di ñaan nga présenté wu, wax ñu it ban taxawaay nga am ci daara ji.
A'uuzu billahi samiil aliim min sharri shaytaani rajiim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha min shaytaani rajiim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo ci nuyu bi lislaam bi muy asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi ziyaar mbokk leem ku teew ci jataay bi rek, di sant di amaat contentement. Ñun nag ci zone Diourbel lan bàyyeekoo, féete ci café zone Bawol foofu. Soxna Bintu la.
Soxna Seynabou Gueye lañ koy wax, zone Touba. Maa ngi leen ziar yéen ñëpp. Macha Allah, bis bi moom niñ ko gisee jaar na yoon, am na solo tamit. Waaw, préparation yi tam day comme méttiwul woon parce que liggéey sëñ bi moom amul tànki ginnaaw, tànki kanam kese la am. Waaw, alhamdulilah daal, ni mu ñëwee neex na trop aussi, kontaan nañ. Soxna yi am nañ diine, def na niñ ko waxee, góor yàlla itam waxi nopp. Macha Allah, bis bi daal alhamdulilah.
Tudd Soxna May Thiam, maa ngi jógee zone Pikine.
Waaw, Soxna May, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Ñu lay laaj Soxna May, tey lan nga yëg?
Tey moom sama xol sedd na vraiment, kontaan naa trop, yëg naa loo xamante ne nii mosuma ko yëg.
Tey moo nekk suñ ñaareel édition pour tukki nemmeeku. Ñuy santaat bu baax nag, di santaat Serigne Saliou bu baax, ndax ñun daf ñu lebal loo xam ne mënuñu koo fay, donte ñu ngi jéem. Yal na nu yàlla kàttanal nag ba li nga xamante ni namm nañ ko ci ndongom yi ni ñu matale ko ci jàmm ak salaam, ñun ñëpp ñu ànd ci yar ak teggin comme niñ ko daan defee année yëpp. Yàlla ma ñu mottali lépp. Macha Allah, moment yi kay moom kontaan la def, donte liñ def jàpp na ne du dara ci ñun sax, ndax li nu war a fay Sëñ Saliou mënuñu ko sax, dañuy jéem. Kontaan nañ bu baax ci li ñu def tey jii nii.
Macha Allah, di am mbégte ak contentement ndax ñoom si jëm moom li ngeen leen di indil dañ koy soxla. Macha Allah, kontaan nañ daal, puisque boo ko xoolee seen xaru kanam da nga koy xam, dañ fiy nekk ak ñun ba keroog di ñibbi, nga gis ñuy foo di kaf di ree. Mbégte la daal ak contentement, macha Allah daal.
Macha Allah, ñuy santati Cheikhuna Cheikh Saliou Mbacké bu baax a baax comme ni ko Soxna Bintu Ngom waxee. Soxna Bintu, tey lan nga yëg ba nga dugg see Xelcom?
Xol bu sedd bu neex, barki Serigne Saliou. Bi ñu yegg see Xelcom, man li ma santi sama yaram mënuma ko sax wax, ndax ñun li ñu Serigne Saliou lebal dañ koo mënta fay. Bu ñëwee Xelcom gii nii andi fi suñu yéene, ñun luñ fi andi dañ koo xeeb. Ñëw jàkkaarloog kilifa yi sell yi ñu fi baax ak jëwriñ yu baax yi ñu fekk ci biir daara yi, macha Allah, ñu dalal ñu. Yow da ngay dugg rek sa xol bi sedd ba doo mën a wax leen. Ñu dañu jàpp ne andi wuñ fi dara, dañ fay ñëw noonu rek, macha Allah.
Waaw, Soxna May, ñu teewlu kàddu yu am solo yooyu noonu mu wax. Tey Soxna May, soo amoon loo xam ne ni benn kàddu la wala ñaar ba ñett kàddu yoo xam ne nii am nga Bëgg nga ko dénk mbokku taalibe yi, lan lay doon?
Dama leen di wax rek ñu gën a góorgóorluwaat, gën a yokk Pastef, gën a nangu di jëfe ndigal, di bàyyi tere. Surtout sama mbokk soxna yi, maa ngi leen di ñaan ñu gën a góorgóorlu te xam ne xëy na yombul, ndax bàyyi sa ay moroom ñu nekk si lii, yow nga ñëw fas yéene liggéeyal sëriñ bi te bëgg ko rek tax. Maa ngi leen di ñaan ñu gën a góorgóorlu, gën a bàyyi détails yu bari, tey jëfe ndigal rek di bàyyi tere, incha Allah, te sax si njàng mi.
Ndax lii ku ko gis xam ne yar ak teggin la, mbooloo mu ànd ay góor Yàlla ak i soxna te gisoo ci lenn loo xam ne mooy loolu, war ngaa xam ne lii sëñ bi teg na ci loxo. Mais ñuy ñaaxaat ñëpp rek ñu yokkaat yar gi ak teggin gi te delluwaat ci sax ko xam-xam di ko yeraat comme ni ko Serigne Saliou bëggee woon ci ñun. Donte da ngay gis tout tànk bu ci nekk di yëkkati xasida yoo xam ne daaw ko woon kii sax suñ kilifa yi, ñuy ñaan Yàlla loolu muy gën a yokk te ñuy gën di ci ñaaxaat di delluwaat ci xasida yi, njàngum alxuraan, yar gi ak teggin bi lépp, donte moom Serigne Saliou loolu la féetewoo.
Macha Allah, genre daara yi, genre organisation yu mel ni ñu ci faral di bokk, puisque baax na trop, seen aide tamit lu mu ndaw ndaw xeebuñu ko, mën na jariñ ñu bari, macha Allah. Donc F3S moom mu ngi fi, ubbi na seen i porte ñëpp ku bëgg a bokk, incha Allah nañ ñëw adhéré, puisque seen lu mu ndaw ndaw seen dërëm muñ ci dugal soxla nañ ko te mën na jàppale ndongo yi, ndax boo gisee tey seen contentement ak mbégte war a mën a xam ne lii am na solo trop, macha Allah, ñu ngi ci woo ñëpp daal.
Ñu fexe ko mottali, donte ñun mënuñu ci lenn sax, waaye na jéem rek ànd yar ak teggin matali li nga xamante ni moom la ñu visé wu, li nu bëgg ci fédération bi lépp Serigne Saliou teg ci loxo mu daal di gën a faw barkeb Serigne Saliou.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Bintu, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Kon it fii la ñuy wàccendee suñuy kàddu rek, incha Allah su fekkee amaat na beneen ci biir mbooloo mi koo xam ne it dinañ ko tàllalaat suñu micro, amal ñu ay soññe, ñu wax ñu ci it taxawaayam ci bis bi ak it préparation beeg lépp daal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum Mbacke Balla, ñu ngi lay siyaar baax a baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay baax, di la baalu ak bor te dee baalu ak. Waaw, gannaaw ba ñu sant Yàlla julli ci Yonent bi, mbooloo mi dañuy naan jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, suñu yaakaar fii ak fañ jëm. Waaw, santaan nañ Serigne Saliou baax a baax a baax ba ñu dajalee waat tiif fii tey ci Xelkom, ñu seet si waat tey suñu yaakaar tey ak ëllëg, comme nañ ko daan faral defee chaque at bu ci nekk mu nekk tukki nemmeeku ndongoy Serigne Saliou. Daanaka nekkatul loo xamante ne maam tey lu ñuy présenté la fii ñu nekk ñii, ndax daanaka tey ku ci nekk ci moom def nga ci sa ñaq wala def nga ci sa dërëm wala loo am ak loo amul. Kon nag maam ñu ngi leen ci cant bu wër a wër a wër a wër, daanaka sëñ bi képp a yeyoo cant nag, waaye ñu ngi koy waxee ci turub jëwriñ di wax ni maam Mbacke Balla lépp loo xamante ne maam tey jëf nañ ko ci biir ndongoy Serigne Saliou rek, daanaka nekk na lu ñu xeeb lool, nekk na li nga xamante ne maam tey maam lu ñu xeeb lool la, te nekk na loo xamante ne maam nekk na lu loo xamante ne nawuñu ko benn yoon, waaye tamit yéemuñu ko benn yoon. Luñ ciy sàkku nag leen doon keppal ab ngërëm, waaye tamit nga fasaaleel mbooloo mi ba suñu pas-pas gën a dëggal ci liggéey Serigne Touba gii, ba fépp fu ñu mënti nekk maam ñu nekk des kenn liste de Serigne Touba, waaye tamit fépp fu ñu mënti nekk maam ñu nekkal des kenn liste de Serigne Saliou fu ñu mënti nekk. Loolu képp la ñuy ñaan Mbacke Balla, di la ñaanal tamit saa borom yàggal la fi. Daanaka kaddu yi du mën a bari, ndax amaana jëf ji ku ne ko jàq dina xam ne maam mbooloo mi am na luñ ci jot a bay seen waar, muy ci góor Yàlla yi ak ci soxna yi. Kon nag Mbacke ñu ngi la koy dagaanaat baax a baax a baax nga fasaaleel mbooloo mi, comme ne ko suñu jëruñ waxee di sëñ Modou Fall. Daanaka mbooloo bi boo xoolee ci zaahir ndaw nañ lool ay at, ndax ku ci gën a mag su amee 30 ans ci lay yem. Kon nag Mbacke ñu ngi sàkkuwaat baax nga ñaanal mbooloo bi suñu borom gën a suude, gën a suudewaat fu mami mbooloo bi, gën a dëgëraat tamit mbooloo bi.
Ba lépp li nga xamante moom tey ñu ngi koy sàkku seen liggéey waajur bi, suñu borom yombalal ñu ko te ñu am si ngërëmal sëñ bi. Daanaka loolu képp lañ siy sàkku. Di sàkku tamit nga fasaale suñu mbokkum soxna yi nga xamante ne maam tey ñoom la ñu àndal. Daanaka du ma taay di ko wax saa su ne, ndax ku bàyyi léppam ànd ak yow, rawatina ab soxna jamono ji ñu toll nii, amaana da ciy baax ñu koy ñaanal suñu borom musal ko si seytaane ak def ko tu ñaawteef. Kon nag Mbàkke Balla, ñu ngi lay dagaan baax a baax nga ñaanal suñu soxna yi, suñu borom wëral seen cër yi ba lépp lu ñuy seen tamit ci liggéey Serigne Saliou bi, saa borom yombalal ko. Ba ci suñu mbokkum tamit góor yàlla yi, Mbàkke Balla, amaana am nga ko, mun nga ko, ndax sa waajur da koy def te sa maam tamit da ko daan def. Nga lépp loo xamante ni maam fas nañ ko yéene ci liggéey gii ñu def, suñu borom naatal leen ko, yombal leen ko, ba lépp luñ ci am tamit, yàlla bu ñu xalaat leneen du dul indiwaat ko ci liggéey Serigne Saliou bi. Ñu ngi la koy dagaanaat baax a baax a baax a baax. Di am tamit ay kàddu yi nga xamante ni maam mënut a ñàkk ci mbooloo mi, ndax daanaka semaine bii ñu génnoon, maa ngi ko doon wax sax fan yi passé si statut yi naan F3S dafa nekkoon en deuil, maanaam dañoo bëri woon ay mbokkum taalibe yoo xamante dañoo ñàkk seen waajur lool, ku ci mel ni soxna Awa Sey ak sëñ Souleymane ak yeneen mbokkum taalibe yoo xam ñàkkan nañ, ñoo xamante ne jege woon nañ leen lool. Di ñaan fee ñu jëm mu gën a leen fii ñu jóge te ñu dajee yërmande suñu borom ci barkeb Serigne Saliou. Di sàkku nga fasaale leen bu baax a baax a baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaare bu baax. Kàddu ku baax ki dana ginnaaw bi mu leen nuyoo, di leen masawu ci coono yi ngeen jàkkoonteel. Gis na liggéey bi tey, sant na ci bu baax tey, ndax ñi ngeen koy defar rek da koo jar, ndax boo xoolee waxtu wi daanaka yëgul dara, defoon ngeen liggéey bi mel noonu, jëmale woon ko ci ku baax ka mooy waajuram bu tedd wa. Ñuy ñaan mu yàgg fi lool te yéen ñëpp ngeen ñaanal ko, ñu ànd ak moom liggéey bi, am tawfeexu mel na suñ borom defal ñu tawfeexu ñu mel na mu bëgg daal, ñu am tawfeexu mel ko. Ginnaaw bi mi ngi jiital ay kàddu cant ak di leen ñaanal yéen ñëpp ak di masawu it ñi nga xamee ne yàlla def na seen waajur ñoo jiitu ji, ci ni mu ko leerale ci ku baax ki nam ko waxee woon ci ne nit ki bu làqoo, buñ demee ba di ko denc ci barab ba, nga jàng ko, jàngal ko Fatiha ak Lexlaasi ak Fàllaxe ak Naasi. Nee na sunu borom dana ko. Nee na day digle ne sunu borom dana day digle ne mbugal miñ naroon teg ci moom, bu dee naroon nañ kaa teg ci moom, nañ ko bàyyi. Kon day mel ne loolu ñun ñu ngi koy doog dégg tey, moo tax sant nañ ci baax. Loolu rek jaroon naa ñëw ba xel ko dégg ko fi. Waaye ginnaaw bi it wax xam leen ne tamit ci liggéey bi, ànd gi nga xam ne si ne waxoon na da ko fas yéene ànd ak yéen, loolu mi ngi koy feddliwaat. Kon ñun it nan feddliwaat, fas yéene sunu jaayantewaat ak sunu taxawaay ci liggéey bi bu baax, fas yéene daal bañ a noppalu, ndax ab murit moom du noppalu, ndax àjjana la rek la war a jàpp ne fa la war a noppalu. Xam naa nag ñun dañoo ñàkk solo ci jottali ay kàddam lool, waaye nag ñu ngi koy yéene waxee na mu ko diglee woon, waaye suñ jëmm ji moo loote ci wax ko, ndax ñun buñ toogee ci wetam dañuy jàpp ne waratuñoo wax. Waaye daal ginnaaw bi loo li nga xam ne wax na ko te mu doon loo xam ne yéene jum jóge jële ci xolam la, yàlla na ko sëñ Saliou dugal seen xol te ñu am tawfeexu man kaa jëf te ànd ka ak moom. Ndax yàlla def na ñun ñii Touba Xelkom gee leen nekkoon, waaye dañoo meloon ci moom noo xam ne mënuñoo toog ay fan te gisuñu ko, te loolu gis giñ gis ci moom sëñ Saliou la. Te loolu waxtu wu ne dama daj ci di ko wax sëñ Massamba mi, ndax leeral na ko sax ci biir liggéey bi, ndax nee na lépp loo xam ne di ngeen koy def ci liggéey bi, sëñ Massamba mi da ciy dégganteeg sëñ Mouhamed mi. Kon day mel ne liggéey bi moom daa mel ne daa tënku ci ndigal, ndax moom mi ci ndigal la ne, ndax wax ku ñëw ba egsi fii rek da nga xam ne wax dëgg yàlla ci ndigal la ne. Ngeen ñaanal ko bu baax moom it mu yàgg fi lool te ànd ko wér, ba yéen jim am ci liggéeyu waajuram bi ak yéen jim am ci liggéeyu maamam bu tedd ba ak liggéey yéen jim am ci liggéeyu lislaam, sunu borom mottalil ko ko, mu am fan wu gudd lool wa ànd ko wér. Di jéglu ci kàddu yi bu baax, di ñaan bu baax Mbàkke nga yàgg fi. Ñun moom ñu ngi lay sant sunu sant bokk goo xam ne ndax mën naa ne tolloon nañ jamono yoo xam ne ci daara ji moom moo nu dimbale daal. Loolu sax ñu ngi jéglu ci dugal guñ ko ci dugal, waaye nag dañ ciy sant rek, dañ ciy sant bu baax. Ngeen ñaanal ko daal mu yàgg fi loolu rek te ànd ak wér, ak waajuram ba ak i rakkam ak i magam yëpp rek, ak képp ku ko yéene ci barke Sëñ Saliou. Ñu ngi jéglu bu baax.
وفي المساء صلاة ستة بمن ستة تأتي بطة مع جزائي عليه صلى رب تجلى ففاق كل في الأغنياء عليه سلم ولم رفاخم ولا يعزم في الأذكياء على الأتيخ باب طريق